The dancehall, sexy lady, to money bad girl. Jàpp sa ndigg, na mën nga twerk ko, nang ko yëngal bu ko yaram yaa fi nekk. Twerk, twerk, move your body like a snake. Oh. Twerk, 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 it's your body. Twerk, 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 everybody. Twerk, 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 everybody. Down, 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 down. Yaa fi gonna, yaa fi gonna gonna, yaa fi gonna gonna rëy.
Waaw, mais xam nga kaane yi nii lañ leen di nuyoo, kaane yi nii lañ leen di nuyoo. Ayca, waaw, mais comment va?
Ça va bien.
Tu as la forme?
Ouais.
Mais très bien stylé hein. Rarement ngay gis benn kaane bu ñëw jam benn affaire bu mel nii ah Costa Angie.
Déggal.
Ayca, ñu bàyyi la nga nuyu téléspectateurs yi ak ñi ñuy seetaan.
Waaw, salaamaaleykum Sénégal. Name bi di Freezy la, number one lady from G-Way, Boy Ghetto, from G Pop. Sup?
Ok, from Jiré, loolu mooy lan? Xam nga gars yi ñun.
From Guédiawaye.
Ah, Guédiawaye.
Yeah, from Guédiawaye.
Kon waa Guédiawaye, ana ngeen? Kon tey waa Guédiawaye ñoo ñu seet si quoi.
Waaw, ñoo leen seet si.
Ayca, léegi ji beneen nuyoo laa bëgg, xam nga ñu sentir voice bi balaa ñuy ñëw fii waxtaan ak moom. Dama bëgg mu nuyoo kaana quoi. Mais ñu benn freestyle nii, xam nga rek. Wan ne gars yi yow da nga Ñeme nga loolu, est-ce que?
Yaa ko tere neex. Non, man ragaluma loolu.
Pare nga? Ok.
Yàgg na.
Khadija, elle est prête hein. Dañuy xool Difriz naka lay nuyoo waa Thiès, waa Saint-Louis, waa Kaolack, waa Fatick, waa Tamba. Suñu star baa ngi nii ah. Tey moom la ñu invité, moo ko nar a tasaare. Ji, si c'est bon, may ñu foofu benn affaire rek ñu fo si. Moom da siy fo. Moom lépp lay fo. Ayca, ñu fo. Olivier, ñu fo. Yokkal ñu son.
Yeah, yes, okay, hey, number one lady, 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 number one lady, hey, hey, number one lady, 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 yo, yo. Damay def ay magie, flow bu saf sàppali jumbo. It's your girl D Freezy lady uno. Bopp ci mbagg, fier ci ghetto la juddoo. Foog li nga foog ci espagnol hido de puto. Tegi askom aji black girl ñu laayu kaaba. Sac bi daaj la def ma xaat kër tàngooru Tamba. Underground queen moo des tax na mu ma drone. MCs yi def may reetaan, ils sont tous drôles. Dama mel ni timbe lañ ci suuf, amul ku may sempi. Ñaata ñoru siisu tey ñu mujj tëj seen gémmiñ. Man la jigéen jigéen ci mic, man ci mic, man ci rap, gën ci rap, shut the gat bëri dugu dugu fu ma neex lay tëllee. Xamul lu ma tudd ba gudd nga may laale say xarit sama rock sama. Damay ñëw di teg it bokk sa maam newuma asamaan maa ngi axlu zaman. Hey, damay ñëw di teg it bokk sa maam wooye ma new queen, yo, new queen, wooye ma new queen, new queen, wooye ma new queen, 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 wooye ma new queen. Hey yo, ki ngeen doon wër ci beat, bass, melody, hip hop Galsen, this is a new queen. Du kenn man la, wax ko ñi ma doon xaar. Yegg si naa, maa ngi ci kër gi tey ma xaar fi ñaar. Number one lady bi fël tey foo ko dul fooge. Saf sàpp yàpp dibi bi ci waañ bi laa ko toggee. Akama sori yow xamul law fi ma jóge. Li may def foog mu dóob gër may door a waane jonge. Su ma bàyyee rap daa fekk ñu suul ma si ma ceer. Li may def laa gëm, wax leen ñu xam ni dama ci fier. Rap Jolof la ma love di ko dundal comme doof. Amul dara lu may xoof, ana ñu neewoon léegi ma off. Man nga bëgg time dum la wax sax heure bu jot. Damay bind samay waan ba mee ma lépp li ma bëgg. Dama kawe ci ñoom waral munuñ ma daab. Loxo bi set na ko mën na bokk ak maa ngi ndaab. Say xarit sama rock sama. Damay ñëw di teg it wokk sa maam newuma asamaan maa ngi axlu zaman. Hey, damay ñëw di teg it wokk sa maam. Yo, hey, this is a hip, this is a hop, this is the motherfucking real hip hop. This is a hip, this is a hop, this is the motherfucking yo, yo, microphone light jàpp téedi ko. Yu xaana gisoo te seen con jàpp ciseau. Amul lu may prouvé ci game bi, dama parfait. Ba di ci kaw seen public bi dañ ma bare. Number one, hey, say number one, hey, say number one. Yeah, what's up?
Oh là là, on est gâté là. Mais instant man awma, man doyalu ma sax quoi. Dama ma envie émission bi continuer, xam nga gars yi di yee nii gars yi. Mais ñu may ko mu souffler tuuti, viens te mettre là. Voilà. Aïcha, donc mention spéciale.
Aïcha, donc J. Xam nga lan laa bëggoon ah, passe-moi ton portable, s'il te plaît. Aïcha, léegi gars yi, nuyoo bi rek, nuyoo bi sur 10, ñaata ngeen ko may? Nuyoo bi sur 10, su ngeen ko doon notel, ñaata ngeen ko may? Comme ça ma lire 5 messages ah au 77 244 22 22. Message laa wax nag ah, 77 244 22 22. Sur 10, ñaata ngeen ko may quoi?
Ñaata nga ko may?
Olivier, yow laay commencer.
Franchement, honnêtement, jox naa ko benn 8 bu dëgër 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 dëgër.
8 sur 10, ok. Olivier 8 ah. J.
Maa ngi ci 8 sur 10.
J, yow sur 10, ñaata nga ko may?
Non, bàyyi ba gars yi kii, man maay tënk, man maay tënk.
Ah, yow yaay tënk ah. Aïcha, Régie bi ma xool Vieux Diouf, yow ñaata nga ko may sur 10?
DJ mooy tënk.
Vieux, si tu m'entends, Vieux Diouf réalisateur. Sur 10 ñaata? Comme ça ma noté ko. Vieux ak 9 sur 10. Alors Vieux nee na 9 ah. Aïcha, Khadija, elle est à côté de toi.
Non, Vieux moom 9.
Khadija, ñaata sur 10? Aka soxor na moom, big rouge am la yore de moom. Mooy doon professeur yooyu noonu nga xamante.
Vieux moom 9 bi bettu ma.
Ah.
Vieux ma ne 9 bi bettu ma quoi. Xam naa su gisee différence yi, xel bi day dem si ñaareel bi quoi.
Ok. Khadija, tu donnes combien? 10 sur 10, parce que nee na jigéen la, day sot ah. Bravo hein. Aïcha, donc à travers les internautes et les messages qui ëppal na de, kii nee na 100 sur 10. Ah, salaamaaleykum, nee na 100 sur 10. Waaye yow kii ëppal, kii xanaa waa Thiès la. Aïcha, kii nee na 6 sur 10, mais Mbaylo, waaw, moom bind na turam, nee na 10 sur 10. Je vois beaucoup de 10 sur 10 ah.
Et toi, Pi?
Ah.
Combien?
Kan, man?
Waaw.
Man xam nga lu tax mënuma ko noter? Parce que man doylu ma, li dafa neex ba nga xamante ne.
Waaw.
J'ai pas envie que ça termine comme ça aussitôt quoi.
Que ça s'arrête quoi.
Voilà, kon damay defaat beneen bi si kanam.
En tout cas, premier son bi moom, vraiment, j'ai trouvé qu'il était très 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 original. Parce que man maa ngi ko xamee plus sur du hip-hop, tu vois que c'est une rappeuse. Mais là dafa song beneen exercice ak dancehall bi. Di nice na trop son bi. Xaw ma nag lan moo la ci inspiré. Vidéo bi nice na. Xanaa temps yi da nga bëgg a dem Jamaïque wala?
Khadija, mais ñu dancehall bi waaye. Bomba clap.
Da ngay jéem a.
Dancehall.
Waaw.
Pasa pasa.
Nice na trop, pasa pasa ah. Pas chaud.
Acca, ñu bàyyi la nga présenté wu, parce que tey Père Jean moom moo nekk fii cosaan, mais moom bëggoon na xam ki ñu invité kan la. Déjà moom, pour mu prononcer ce turu artiste bi problème la, mais yow exactement, c'est quoi ton vrai prénom, ton vrai nom?
Waaw, sama vrai prénom et nom, Elisa Marie Audrey Diatta.
Elisa Audrey Diatta.
Marie Audrey Diatta, oui.
Jola ou séeréer?
Joola ak séeréer mix.
Ok, mais lan moo waral Difrizi bi?
Kasumay,
Kasumay kepp.
Mën nga togg ñànkatang ah.
Bu baax.
Bëgg.
Joola la bu baax.
Ah, lé.
Alors fan la turu artiste bi jógee? Difrizi.
Donc avant j'étais danseuse au niveau de hip hop en 2015, 2016, 2017.
Danseuse break dance ou bien dancehall pasa?
Danseuse hip hop.
Hip hop.
Njëkk ba fecc laa doon def. Donc comme affaire team yooyu noonu.
Ah, waajal benn
Waaw, si.
Genre ay mati ñu tuddee la Tima.
Tima, ok.
Xam nga di au lieu de Audrey ñu lay naan di genre tur bi foofu la jógee. Après ma dugg en 2017, ma dugg, ma commencé hip hop, ma njëkk a bokk ci concours bi ñuy wax.
Mais noo jógee si danse ñëw si woy? Qui t'a inspiré à ce que tu fasses de la musique?
Waaw, parce que ñi ma doon fréquenté yëpp ci game bi, ma presque sama foo yëpp presque mën naa ne ci musique ci kii la, hip hop la, parce que danse hip hop laa doon def. Donc ak ji hip hop.
Mais amoon nga benn référence, benn idole, benn artiste boo xamante ne vraiment kii moom?
Waaye dama doon ànd ak ay rappeur laa doon àndal nag, même bi ma doon fecc ay rappeur laa doon àndal. Ñuy dem ay cypher. Di dem ay cypher, di dox ba ay Malika, xam nga, di dem ay cypher, di battle.
Ay rappeur nga doon àndal?
Ay rappeur. Ay rappeur.
Même sa copain Rappeur la wala?
Non.
Ça va, bàyyi jàmbur waaye, bàyyi jàmbur, ok.
Donc ci mood boobu noonu ma nekkoon. Bokk loolu bokk na ci li ma inspiré pour ma duggoon ci musique bi.
Game bi.
Parce que ñi ma doon àndal ñu ngi ma doon naan waaw, dama doon toppaat seeni son. Ñu ne ma waaw, da nga am flow. Xam nga del commencé mën naa ko fàttaliku, ñoom ñoo ma njëkk a bindal sama premier texte. Ma essayé après en 2017 nag, 2016, 2017 ci laa dugg ci game bi. Bokk ci benn concours bu Y'en a marre tegoon mu Citizen Mic. Ma demoon final, ma demoon ba final parce que maa fa nekkoon man kese jigéen. Après mu
Benn concours mu bëri ay artistes rappeur, nga dem fa ba final en tant que jigéen.
Waaw, man kese maa ci nekkoon jigéen. 2019.
Mooy bi Mojo gagné.
Bu Mojo gagné bi, waaw.
Effectivement.
En 2019 ma bokk Flow aussi, dem ba final. Après ma ne pourquoi pas ma bàyyi affaire concours, ma concentré wu ci sama carrière. Continuer donc Ma génnee Wareef.
Wareef, c'est un single ou bien c'est
C'est un single waa clip. Am na clip, mooy sama premier clip. Après ma def Real Hip Hop. Down bi topp ci, après si diggu soos bi bii ñu topp ci. Encore.
Mais yaa ngi fecc ba léegi wala?
Non, boobu tay fi laa woon. Loolu yàgg na.
Donc pour l'instant, c'est des sons, des clips que tu as sortis, mais génne goo benn projet EP wala mixtape wala album.
Non, instant Waaw, instant bi maa ngi ci projet album, maa ngi ci doon commencé job ak Momo Beat Is 814 ak King Beat. Waaw, Malal aussi mu ngi ciy jàpp, ay ñoom Bernard, ñoom Ndumbe, waa ji hip hop Guédiawaye, waaye ñëpp ñu ngi ciy jàpp, ñu ngi avancé bu baax ci affaire bi.
Donc mën nañ jàpp ne pour 2024, D Freezy sera beaucoup plus présent.
Incha Allah dinañ gis yeneen i touche ak yeneen i affaire.
Ok, mais Olivier, avant que ngay rebondir si ay questions, parce que xam naa yaa xamte woon nga ko gis, poser ko ay questions, on va regarder un joli clip de notre artiste, parce que nii nañu ay affaires yu bëri ah. Ñu seetaan ko rek et puis après ñëwaat. Numbe ayca ñu xool clip bi, let's go.
Ci diggu sos bi, man maay noos bi, wàññi sos yi, ci diggu sos yi, ci diggu sos bi, man maay noos bi, wàññi sos yi, ci diggu sos yi. Man de dama tiit, kii de moo rëy fit, dëkk si toog shit, kii de moo toxic. I'm the number one queen, to the deep bad bitch. Sama team day win, ci game bu bëri ay snitch. Man ngeen teg shot, man ngeen dem top. This is Freezy, take it easy, you can let them talk. Seen game bi maa koy nokkos, jël ko di leen ko rokos. Xolli soble kaani faba king bi def ci yoxos. Hello enemy, rest in peace. Li ngay publier maa ngi koy gis. Wax ci bon ji dama ko miss. Ñi koy comment maatul siis. G-way, Medina big town, TikTok, sama biir down. T-way, sama biir sound, big girl, dafa ci diggu sos bi, man maay noos bi, wàññi sos yi, ci diggu sos yi, ci diggu sos bi, man maay noos bi, wàññi sos yi, ci diggu sos yi. Yokku cere dolli soos, claté gem bi def ci poos, jaw coow li def ci foos, ku dul bandi doo fi noos. Yëngal ndigg yëngal aas, su may lëmbal su may daas, sama musique dafa daas, bu la rëccee amoo chance. Def si caravane dama romb dem xaji di si topp mbow, doomu geru laa soto si te way du ma daw benn coow. Saaga nga ma démb bi ñu daje tey loof nga ma bëgg show. Man la number one, lépp dina leer, jant dina fekk sow. Ay ko ngeen bëgg, xale ko leen bëgg, loo leen bëgg, wax ma loo leen bëgg, lu sexy, loo leen bëgg, xale yi loo leen bëgg, yéen a ko bëgg, ma jox leen lii ngeen bëgg. Ci diggu sos bi, man maay noos bi, wàññi sos yi, ci diggu sos yi, ci diggu sos bi, man maay noos bi, wàññi sos yi, ci diggu sos yi, ci diggu sos bi, man maay noos bi, wàññi sos yi, ci diggu sos yi, ci diggu sos bi, man maay noos bi, Wàññi sos yi.
Soos bi waay. Waaye tegal leen ñu soos bi fii ak ñàngatag bi waay. Ah waaw.
Agent pénitentiaire yi ak prisonniers yi sax ñoo ngi seetaan, ñoo envoyé léegi.
Oh là là, c'est énorme.
Macha Allah, gars yi ñoo ngi koy seetaan di ko support à 100 %.
Super, super.
Également notre ami Babacar Diakhoumpa depuis Teungueth, toujours fidèle. Ci seetu bi, il est très content aussi. Il a dit que vraiment il apprécie ta musique. Et puis il t'encourage beaucoup.
Man nag dafa am benn message bu ma marqué, kii artiste la, mu ngi seetaan, mu ngi tudd Baxaaw. Baxaaw nee na moom may na ko 20 sur 20.
Baxaaw.
Baxaaw nee na moom may na ko 20 sur 20 te am na événement le 29, le 30 ak le 31, invité na ko si événement am bi.
Ah bon?
29, 30, 31 décembre. Voilà, Baxaaw artiste nee na invité na la. Dina fi ñëw sax.
Bu ko may dara, wax ko cachet bi nu muy demee de.
Non, daf ko invité ji.
Ah.
Daf ko invité.
Waaw, mais artiste la, même su ko invité saa fa mu laal cachet.
Ah ok, ah da ngay laal cachet.
Bien sûr.
Ah ouais.
Liggéey.
Day liggéey saa dafa war a am lu mu yóbbu kër ga.
Benn prestation ñaata
Joxe aussi merci Baxaaw, gars yi kontaan nañ de.
Ça dépend rek.
Cachet.
Ay grand lañu.
Ay grand lañu.
Et ça fait plaisir aussi.
Mun nga gis genre message, mais son bi ñu seetaan léegi, clip bu ñu seetaan léegi, ku ko seetaan da nga si sax gis Bass Thioung. Tu vois, am na benn instant yaa ngi woy, mais on dirait benn Bass Thioung aussi buy woy. Dafa bëri mélange quoi.
Bon, du ma ne Bass Thioung parce que mën naa ne son bi nii, parce que man su may def son du ma doylu man kese. Dama koy def di ko son bi def nañ ko, am na quatre formes yoo xamante ni bokkul. Parce que refrain bi sax leneen la woon.
Te hip hop la woon. Après Is ñëw ne ma foog nga jéem a changer touche. Xam nga ñëw Arrangé waat beat bi.
814.
Au commencement filu ma ko woon. Après ma xam tamit xale laa te samay morom lii la ñuy bëgg, lii la ñuy fil. Après ma fil affaire bi, ñu nangu ñu kii ko nu mu tuddati, ñu eggali ko mu jeex. Parce que biñ ne suba la suba la ñuy tourner clip bi sax, la ñu échanger affaire yi ci guddi gi, instrumental bi.
Ah bon?
Waaw, ñu defaraat refrain bi, defaraat couplet yi.
Ok.
Waaw, donc dañuy jéem a xool rek, dañuy chercher rek, parce que artiste bi moom ma genre bokkuma ñi nga xamante ne dañuy coincé wu ci benn, tënk seen bopp ci benn affaire.
Non, man Rappeuse laa, fa laa yem quoi et tout.
Waaye donc dañuy jéem a xool, di chercher, xool bu ñu xam nga, di chercher, di wër ba am loo xamante ni yow lii yow la carrément quoi.
Ok. Donc où est-ce qu'on peut te situer, une star qui chante quoi exactement? Yow, est-ce que mun nañ ne tey Difrizi rappeuse kese la?
Donc je suis artiste rappeuse, je chante, damay reggae, damay rap, damay musique, damay def lépp lu ma sentir.
Tu es ouverte.
Waaye je suis ouverte. Donc damay def lépp loo xamante ni rek fil naa ko. Parce que lu jógee ci jógeewul ci xol mën a dugg ci xol.
C'est vrai.
Donc du ma def loo xamante ni filu ma ko, damay xool li ma fil pour ma mën ko joxe nit ñi di ko sentir aussi.
Olivier.
Alors, dit à 3 jours de cet événement qui est très important pour le mouvement hip-hop, mun naa wax c'est l'événement de l'année, Taaru Rap Galsen. Nara xewe Arena, ñu programmé la ci artistes yi war a jouer. Qu'est-ce que Difrizi prépare pour ce grand show qui sera dans 3 jours? Comment tu comptes mettre bien ñi nga xamante ne ñooy non seulement ce public, et puis apporter ta contribution ci show boobu? Et nan nga gisee cette initiative qui sera dans 3 jours, inchallah?
Waaw, comme ni ma koy waxee à chaque fois, initiative bu nice la. Aussi di big up Tafa bu baax, parce que balaa maa dugg ci projet bi aussi maa ngi ci doon dégg ay affaires yu sew que ni dafa vulgaire, dafa sexy. Xam nga, parce que damay essayer à chaque fois di wax ni artiste bi buñ koy juger ci façon de soloom, parce que affaire yi ci
Soloom,
Kan moo vulgaire noonu?
bëgg bu ñuy sol la rek.
Waaw.
Loolu la ko gars yi doon wax.
Donc Audrey c'est Audrey, Difrizi c'est Difrizi.
Et puis t'es une artiste aussi.
Waaw, c'est ça quoi. Bëgguñu aussi di tënk suñu bopp.
Mais moom lu mu sol dafa nice.
Est-ce que tu comprends? Di ko big up aussi ci initiative bi.
Waxuñu tey.
Parce que nit ñi bëri nañ ci, ñu tànn la aussi. Xam nga, c'est à saluer. Donc di wax ni ñu ngi préparer lu amagul fenn.
En termes de show.
Show. Parce que man, là où je passe, je laisse des traces.
Oh le.
Et en termes de mobilisation, est-ce que waa Guédiawaye pare nañ pour accompagner seen mbër?
Bu baax, 1000 % kay, ñu ngi koy pare bu baax.
Da nga côtoyer ay autorité ou quoi, wala ñoom rek fees?
Bon, waaw, mën naa ne waaw, mais xam nga, c'est pas forcé que ñoom ñu réagir. Xam naa aussi li ñu yéex a kii moo tax. Mais ak gars yi ak staff bi ak waa Guédiawaye bi, parce que boo su ma xewlee moom dañ ciy def seen lépp lépp lu ñu am rek. Donc mën naa ne
Est-ce que jàpp nga ne par exemple c'est un de tes plus grands shows boo xamante ne ci sa carrière, mën nañ ko waxee noonu? Est-ce que tu trouves que c'est un show qui est important pour toi?
Waaw, c'est important parce que c'est la première fois may jouer Dakar Arena. Aussi nekkul loo xamante ni xam naa ne du doon lu fa yem, parce que yàgg naa jouer festival, ay show comme ay show of the year, ay festival, ay Dakar en jeu, ay leneen ak yeneen. Mais xam naa ne bii bu wutee lay doon ak yooyu noonu, parce que xam nga dama ci joxe à fond ci répétition yi, ci mise en place yeeg présence scénique beeg scène bi ak intro dugg si beeg lépp. Dinañ gis suñu mos a gis, incha Allah.
Te Tafa nee na ki ëpp mbooloo ci artistes yi, ki ëpp fans mooy tëj show bi. Donc mbaa di nga fexe ba, comme ni ko sawaay waxee rek, nga fexe ba indi sa.
Kay man ne maa ngi xool sax ni nan laay def ba wàññi nit ñi, parce que Guédiawaye incha Allah kenn du des.
D'accord.
Ñëppay dem.
D'accord.
Oui.
Ji.
Donc ça sera magnifique. Alors l'événement, c'est ce samedi. Gars yi ñoo ngi wax le 23 23, mais samedi bi la. Donc côté 5 ñëw nga si, donc gars yi mën nañ ñëw xaar nga gis lu nga sol lu la neex quoi. Wala da ngay ñëw naan non, c'est que c'est-à-dire ak critique yi xaar nga ñëw nga seetal.
Non, artiste bi moom artiste bi la quoi. Donc awma compte bu may rendre kenn wala di jéem a dem gauche à droite, parce que man lu ma fil rek laay def. Dinaa jéem a xool nu mu positifee, mais du ma xool aussi luy neex nit ñi ba ma lor sama bopp. À chaque fois damay jiital sama bopp ak li nga xamante ni moom laa fil. Waaye man noonu lay doxee.
Léegi en dehors de 23 décembre bi, samedi, ñëpp xam nañ événement bi. Tu as des projets dans l'immédiat ak mois de décembre bi ak pour 2024 di ñëw, lan ngay waajal fans yi et tout?
Waaw, aussi di leen woowaale ci suñu festival bi, Guédiawaye by Rap, 29, 30, 31 aussi. Festival bu mag la bu ci hip hop di teg à chaque année.
Guédiawaye.
Donc waaw, bu Fou Malade. Mooy Guédiawaye by Rap bi.
Am na yeneen ak yeneen aussi, ñu ngi waaj ay show Casamance, Gambie ak feneen ak feneen. Donc bu jotee dinañ ci gën a teg, waaw, focus. Donc ñu ngi waaj aussi projet album bi, comme ni ma ko waxee sànq, ñu ngi ci bu baax daal.
Est-ce que mën nañ xaar ay featuring avec?
Waaw, am na ay featuring yu am doole nag, incha Allah.
Yu soxor.
Yu metti.
Super.
Alors, Difri, quel sera ton mot de fin à l'égard de cette émission, ce plateau? Les 14 régions du Sénégal sont en train de nous suivre, diaspora bi ñu ngi seetaan, artistes yi gis nga ñu ngi envoyé ay message. Tey matinal bi ñëpp a teel a yeewu di seetaan TFM seetu bi. Ban message nga bëggoon véhiculer rek avant que ñuy tàggatoo ak yow?
Waaw, comme ni ma ko waxee, parce que li ëpp solo mooy samedi, parce que loolu la ñuy préparer. Donc biñ commencé répéter di wàcc show bi yàgg na, di gën a woo waa Guédiawaye ak képp koo xamante ni rek fil nga Difreezy ou bien fil nga game hip hop, parce que c'est le hip hop qui gagne, c'est le Sénégal qui gagne. Donc ñëpp teewee ko, ñu def mobilisation bu doy, feesal Dakar Arena, parce que bu feesee du benn, du BMJ kase, du Mr Cash kase, du kenn kase, ñëpp la. Donc dañu ne ñoom ñoo ko feesal, bu feesul aussi dañu ne ñoom ñoo ko feesalu. Donc na gars yi ku am ku nekk tax a jóg, ñu dem feesal foofu, def show yu jaar yoon, def.
Parce que Youssou Ndour rek moo fa musa def événement foofu Dakar Arena. Donc deuxième événement bi yéen la. Donc j'espère que dina réussir. Et puis su réussir ba pare tamit, ñu ngi ñaan, pourquoi pas, am na ñaari dates yu important ak grand bi. Te am na ay première partie yoo xamante ne souvent y a des artistes qui viennent là-bas. Pourquoi pas le 1er janvier ñu gis la Place du Souvenir, ou bien le 6 janvier ñu gis la Grand Théâtre Esplanade. Tey soirée Youssou Ndour gis fa Difreezy première partie, loolu dañuy neex.
C'est normal, c'est normal. Man moom yàkkamtiwu ma, damay ne rek lu jot yomb. Parce que xam naa man li ma capable, xam naa fi ma bëgg a yegg aussi, te ñi ma entouré ay nit la ñoo xamante ni bokk na ci ñu téye game bi, te boo dul job du ñu far ak yow bay yàq seeni affaire ci yow. Donc c'est pas, xam nga, c'est pas évident nit di jàpp ci yow te yow joboo. Donc man job moom war. Et que man xam naa ni, comme ni ma koy waxee, là où je passe je laisse des traces, même bu may foofu.
Mais man bëggoon naa avant ngay dem ñu fàttaliku waaye temps yi nga doon break ah.
Non, mën naa rap mais mënuma woy.
Munoo fay fecc. Ok, allez, un coucou à qui? Kan nga def coucou?
Ah.
Tu fais un coucou à qui?
Donc maa ngi big up ñi nga xamante ni sonal naa leen trop, comme sama mon petit manager Bernard.
Bernard.
Ay ñoom Douta photographe.
Borom tent moo tudd naka?
Douta, elle est photographe au niveau de G Hip Hop. Waaw, am na concours bu mag bu mu gagné.
Ah bon?
Waaw, au niveau international.
Super.
C'est bien.
Photographe bu mag la. Donc maa ngi leen di big up ci fajar bi ma leen yee, di béggee sama xarit yi, parce que ku lim juum, waa ci hip hop, am nga ñoom Tons Fada, ñoom Malal, ñoom Do ba ci Do, maa ngi big up ñëpp daal, ku lim juum.
Ok.
Big up.
Merci à G Freezy, bien sûr. Il y a trois artistes qui attendent.